أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di ziyaara, di leen ndokkeel, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak sutura. Waaye mën na ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi lay ñaanal Yàlla jàmm ak sutura. Tey nag dañ ñëw ak yéen ci bunt boo xam ne bi bunt bu am solo la, ndax xam ngeen ne jamono neex naqari na, kenn amatul xel mu dal ci dundam. Agression yi bari na, musiba yi bari na, rey yi bari, njaaxum yi bari, fitna bari torop ci àdduna bi ak ci suñum réew. Kon fu waay mën a nekk, ñu ngi lay digal nga def loo xam ne ni dina la aar, aar sa njaboot, aar sa alal, aar sa bopp. Nga def loo xam ne dina la aar, aar sa njaboot, aar sa bopp, aar sa alal. Ngeen teewlu ko bu baax. Mbokk yi, dañ leen di wax ne incha Allahu, su ngeen jógee na ngeen jàng yi li ñuy bëgg a wax. Da ngeen di jël seen kurus, ngeen wird 111: bismillahi lkaafi, bismillahi shaafi, bismillahi allazi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ard wala fi sama wa huwa samiun alim. Bismillahi lkaafi, bismillahi shaafi, bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ard wala fi sama wa huwa samiun alim. Nga def ko 111 guddi gi. Booy tëdd nga def ko 111. Soo yeewoo ci suba si, balaa ngaa génn nga def ko. Dina la aar ci sa dund, aar sa njaboot, aar sa waa kër, aar la ci sa génn, aar la ci sa dem ak say dikk. Su ngeen paree nag, ngeen tëje ko saar bi nga xam ne bii fu waay mën a ne ci réew muy Sénégal di bitim réew, soo ko mënul demal jàngi ko, soo ko mënul dem leen ngeen jàngi ko, wala ngeen gis ko leen ko mën a jàngal, muy wa samaay wa taarix.